Sant bu baax di ko gërëm. Sëñ Atumaan, diggante Soxna Roqee Njaay ak Seex Sidi Hadji Malick, góor gi sabab xame gi, góor gi Muxtaar Loo la tudd. Waaw, Loo mu ngi nekkoon Louga. Sidi Hadji Malick Silla Ndaramaan la jóge ko ci góor gi ma Silla Maane, jaar Louga. Góor gi Muxtaar Loo laaj ko foo jëm, mu ne ko Ndar. Mu ne ko ngir lan? Mu ne ko yokki sama aluwa. Fekk na boobu mooy ñaareeli yoonam muy dem Ndar, ndax fekk na la jiitu nijaayam santoon ko mu dem seeti góor gi Moor Sàmba Jéeri Jeng. Yàlla dogal mu wax ko moom góor gi Muxtaar Loo ne ko taalibe de fu muy dem dana fa soxla ndeyu daara. Am naa fa jigéen, jigéen ja mu ngi tudd Rooso Siidi. Soo demee nanga ko feeñu ne ko man maa la boole ak moom. Sidi Hadj Malick bi mu demee ci Ndar, ci kër góor gi Moor Sàmba Jéeri Jeng, dal fa, mu doon njaatigeem, muy dem ci di jàng ci góor gu tudd Yoro Ba, Tellere la jóge ko woon, di fa jàng ixmiraar, waaye it di topp aluwaam. Góor gi Ahmed Ndiaye maa béy muy jàng ci moom maqaamaatul ariri ak suara u sitta. Bi mu demee feeñu soxna Roso Siidi, soxna Roso Siidi xamal ko ne ko ah, Muxtaar kat sama càmmiñ la, kon ku ma boole rek ma jàpp ko, kon bés ni tey man maay sa yaayu daara. Bu toggee la muy yàq soxna Roqee Njaay la koy jox. Fekk na boobu soxna Roso Siidi ak xaar yàlla Siidi ak Diyaala Siidi ñoo bokk ndey ak baay. Roso Siidi moo yar soxna Roqee Njaay. Xaar yàlla Siidi mi jur soxna Roqee dafa teel a génn àdduna, mu di ko yar. Bu yàq jotee mu jox soxna Roqee Njaay mu yóbbul Sidi Hadji Malick. Mi ngi koy fekk fi ñuy wax Riimaas.
Rimage.
Waaw, fa la koy Ca Ndar.
Ca Ndar. Boori ngir ci boori tàkkal dex gi.
Mu ngoog 25e rue. Fa la koy fekk muy topp ay téeréem, waaye mu gis ne Sidi Hadji Malick heure bu ñëwee rek moom soxna Roqee Njaay day gis ne Sidi Hadji Malick ci suuf lay xool, jël baaraam bi di ko rëdd ci suuf.
War ma ju bari rek.
Di wax ak moom te du ko xool. Xam nga yàlla dafa def jigéen am na leer gu yàlla di dëxëñ ci góor, yàlla daf leen koy wan. Fekk jamono jooju mu toll ci sëy, yàlla may ko taar, ku nekk di ko bëgg si. Mu dem ba yàgg mu ne ay mbokkam moom njoolam Fuuta mi bu sañoon moom lañ koy may, ñu Seydi Hadji Malick. Ñuy dem ba jëmmi jamono ay mbokkam woo Seydi Hadji Malick ne ko ah, moom de ku ne ñaan si na ko, waaye nee na bu sañoon yow yaay doon borom këram. Seydi Hadji Malick daal di nangu, waaye mu tontu ne ah, man kat ndonga daara laa.
Am ba demewul noonu.
Yoruma ngir lu ma takkee soxna. Góor gi moo Sàmba Jéeri Jeng moo yoroon daara. Taalibe yi di yalwaan di dajale. Lañ doon dajale na mu toll la yóbbu jaay ca marché ba. Loola lañ defee wëllëre sëy ba. Loolu mu ngi doon 1879.
1879.
Waaw, 1879 lañ dénk Cheikh Sidil Hadj Malick soxna Roxee Njaay, waaye nag ci ay jafe-jafe, ndax biñ ko mayee ci jamono jooja la doon aada mooy 300 ngurdu dañ daan joxe ci sëy.
Mooy can gi.
Waaw, déedéet, maanaam may gu njëkk.
May gu njëkk.
Nga xam ne mooy aada yeeg ya ca aju, bokkut ak can gi.
Te bokkul ak can gi, wax dëgg.
Ah, la sox la Mor Samba Jéeri Jeng jaay joxe, loolu lañ defee can ga, muy lu barkeel nag, ndax taalibe ku koy jox ci teewu bakkan nga koy joxe, lu lew la, waaye it lu barkeel la.
Seydi Hadji Malick biñ ko dénkee soxna Roqee Njaay, mu dëkk foofu moom soxna Roqee ci rue André Labon. Seydi Hadji Malick di ko fa fekk ba jëmmi jamono mu jóge ko ci daara ji ñëw fekk soxna Roqee Njaay di jooy. Mu ñëw gis ko muy fomp ronga ñi, mu ne ko: "Roqee, lu xew?" Mu ne ko: "Sama kanama xaw a tikk." Mu ne ko: "Déet, wax ma li xew rek." Am ci mbokk yi ku ne ko dañ ne ko dafa tuuti bët.
Cey.
Ndax mbokkam mu am doole mu ne ñëw na ñaan si ko, mu gàntal ko, tuuti bët nag moo ko yóbbee. Fu ñu waxee rek mu topp njoolam Fuuta mii, daldi ne wërëñ wan ko ginnaaw. Seydi Hadji Malick nee na sama dereti waalo waalo ji yëngu.
Allahu akbar.
Mu daldi dugg biir dëkk bi. Bi muy ñëw indi 300 ngurdu, 100 bu ne mu def ko ci saak yooyu ñu daan def xaalis. Ñëw ne ko: "Roqiya." Mu ne ah. Mu ne ko: "Am, ndax say mbokk jàmmal la." Soxna Roqiya Njaay siggi xool Seydi Hadji Malick, ne ko: "Maa moom lii?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Wér na ne maa ko moom?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Dékkal." Mu dëkk. Mu ne ko: "100 bu njëkk bi maa ngi koy dëggal sama jaayante yow ci Yàlla, di la wax ne duma la wor.
Allahu akbar.
Beneen 100 bi, mu ne ko: jiital naa ko ci sama bàmmeel, man ak yow ak ku la yaakaar.
Est-ce que
Beneen 100 bi, mu ne ko: maa ngi dagaan ci Yàlla, di ñaan Yàlla mu may ma doom joo xam ne dana mel ni yow baa mu gën.
Allahu akbar.
Seydi Hadji Malick daal di nangu xaalis ba. Rue André Labon boo ko toppaan bay dem ci weti kër góor gi du Sekk Maxdaar, di maamu sunu waajur Sëriñ Babacar Sy Mansour, dafa am naar bu fa daan jaay téere. Naar ba mu nga tuddoon Xuuja. Wala Seydi Hadji Malick dem, 300 nguur gi yëpp mu jëndee koy téere, oo yanukat yi ñu yanu ko. Mu ñëw ba ci digg kër gi, ñu wàccee téere yëpp jóor ko. Mu oo mbokkam yëpp ñu ñëw. Mu ne leen: "Roq yaa ngi nii, lu ñuy defar moroomu jigéenam jox nañ ko ko, mu gàntal lépp, delloo ma ko ngir Yàlla. Li ma joxoon nag lépp jëndee naa ko téere. Maa ngi koy dogul nag di ko ñaanal ci Yàlla, dana am doom ju xam ba xam li ci ginnaaw téere yi."
Allahu akbar.
Loolu mu ngi doon 1879.
79.
Seydi Hadji Malick yemu ci, mu def benn xasida, xasida boo xam ne xasida pour encourager soxna Roqiya Njaay, ne ko: yaa nushati qurratal aynayni, yaa amali tawakkuli lil ilahi xaaliqil jabali, wal taalami anna hadihi daari faniyatun wa kulluna raacilun tuuba li mumtasili, xaafaaki xaafaaki rabbun la sharika lahu xayyun samiun basirun duna ma muqali, ahin alayha nusrati siqati fabki sunubiki lirrahmani wabtaili. Mu ne yow mi nga xam ne yaay sama naataange xol, yow mi nga xam ne su ma la xoolee day mel ni gàncax gu naat gu rafet laay gis, yow mi nga xam ne sama nagu ñaari bët yaa koy seral, yow soxna Roqaya, yow mi nga xam ne yaay jigéen ji ma doon mébéte am ngir mbaax ak yaru, yaatu, tabe, maa ngi lay dénk, dénkal sa bopp Yàlla, bu ma dénk sa bopp. Soo dénkee sa bopp Yàlla, maa ngi lay ñaan yow Roqiya, na nga roy doj ci nangoo muñ. Danaan dégg fi mu ne dégg, du yëngu, du buuse, luñ ko teg mu muñ ko. Da nga xam ne kër gi ñu nekk di këru àdduna, kër guy jeex la. Ñun ñi fi nekk dañuy jeex, lu àdduna amit day jeex. Waaye texe ñeel na ñi nga xam ne ñu baax ñu jiitu ña doon liggéeyal Yàlla, texe ñeel na ku leen roy. Mu ne ko yow Roqaya Njaay, maa ngi ñaan yow Yàlla nga dimbale Roqaya Njaay. Maa ngi ñaan yow Yàlla, yow mi may dimbalikoo, maa ngi lay ñaan nga dimbaleel ma soxna Roqaya Njaay.
Ndimbal loo xam ne day sax ba faw. Yow Yàlla nag, yaa ngi dégg lépp, di dégg ñépp. Yow Yàlla, yaa ngi gis ñépp. Yow sunu borom subhanahu wa taala, kon maa ngi ñaan nga dimbale soxna Roqee Njaay. Mu ne yow sama borom subhanahu wa taala, maa ngi lay ñaanit, maa ngi lay ñaanit, maa ngi ñaan yow sama borom subhanahu wa taala nga dimbale soxna Roqee Njaay, yow mi nga xam ne yow laay dimbali ko. Mu daal di des del wëlbatiku nag jàkkaarloog soxna Roqee Njaay, ne ko: Roqiya, bul dimbali ko ku dul Yàlla. Mu ne ko: bul xaritoo ak man, xaritoog Yàlla, na nga jël Yàlla def ko muy sa xarit, ndax képp kenn koo xaritool ku dul Yàlla, bés a ngi ñëw mu dem bàyyi la ak Yàlla. Waaye bul xaritoog man, na nga xaritoog Yàlla. Daal di ko dénk loolu. 1880 nag ñu door fay jógee ko dem Mbengeen Booy, xaw a sori tuuti ay mbokkam. Ñu ngi fa fekki woon góor gu ñuy wax Ndaraw Booy. Seydi Hadji Malick li ko fa yóbbu woon pour bay, ñu dogal ko fa tool. Tool ba nangu bañ tuddee tool ba Jub Muuñ. 80, 1881 ci la ñuy door a am seen taaw, muy si soxna Fat Si. Soxna Fat Si Buudi mooy taawu Seydi Hadji Malick bu jigéen. 1881, 1882, 1883 ci la ñu door a am seen taaw bu góor di Sidi Ahmed Si. Bi Sidi Ahmed Si amee 2 weer, soxna Fat Si am 2 at, ci la Sidi Hadj Malick ne: man de, comme que maa ngi Ndar ba Yàlla dénk ma ñaari njaboot te sama waajur bu jigéen gisu ko, li des nag léegi naa leen jël yóbbu leen Ndar, yóbbu leen Gaaya. Bi muy dem ci yoon bi la jaar Ndomba Sànji, fekk fa benn góor bu ñuy wax Moor Siin Kan, dëkk bu ñuy wax Siin Lay Kan la jóge ko. Góor gi Sànjiri Jóob moo ko fa indi woon. Seydi Hadj Malick gis ne góor gi dafa man njàngum wàññi ci Alxuraan, nga xam ne ñaata ulaayika ñoo nekk ci Alxuraan, ñaata lësiina ñoo nekk ci Alxuraan. Mu gis ne daal góor gi dafa jekko Alxuraan. Mu continuer tukkeem dem Gaaya. Ba mu ñëwee, maam Alpha ak way juróom maam Fawad ñoo leen gàttandu. Maam Alpha, Sidi Ahmed mu ngi toll ci 2 weer, moo ko aw ci digg ginnaaw soxna Roqee Njaay, bankar ñi baaraam ya may ko salaatul faatih. Biñ defee seen ngan ba ngan gi jeex, mu yóbbuwaat leen Ndar, daal di dem nag Ndomba Sànji, fa la nekk di baagante diggante Ndar ak Ndomba Sànji, nekk ci góor gi Mor Sin Kan. Moo góor gi Mor Sin Kan, boo demee ca armeel ya fa lañ ko rob. Ba 1885 Seydi Hadj Malick di taalif Taysiir.
Fata dalal foofu.